Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi alxalqi sayidina wa xabibina wa qurrati acyunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi bége lool teew ci jitaay bi, di jitaayu mbégte, di jitaayu xiiwal, di sànni ay kàddu te yi cay jiitu mooy nuyu kilifa yi fi teew ak kilifa yañ fi teewal, tàmbalee ci Cheikhana Abal Baraka wa Muhammadin xafisahu llahu wa raha wa jamia ixwatihi wa axawaatihi wa talaamisatihi. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu may nu ak dégg ak topp. Di nuyu jëwriñam yi nekk fii ci Ndakaaru, tàmbalee ci Sëriñ Mut Caan ak ñi mu àndal. Di sant sunu boroom lool bi mu nu xéewalee toog ci ëtt bi, ëtt bi nga xam ni dañuy fàttali lu bare bari. Dana nu fàttali awalan Cheikh Mouhamadul Fadil, waaye dana nu fàttali ki tabaxoon kër gi di Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil Ibnu Xadim Rasul radiyallahu anhum ajmain. Bokki jullit yi, teew gi ñu teew itam ci weer wi di weer wi ñu wooyee Rajabul Fard, bokk ci weer yu mag yi ci Yàlla ormaal, muy weer yu Yàlla jagleel ay xiiwal yu bare bari, ndax mbooleem bis yi ak weer yi seenu ëppante ngëneel mi ngi dellu ci la ca xew rek. Bis bu ñuy coow ak màggam day fekk am na lu ca xew ba tax mu màgg. Tàmbalee ci weeru koor ak bis ba ca nekk di laylatul xadri, te alquran wàcc ca tax mu gën yeneen yi ci des. Mu ñëw ci dëkk yi, ñu gënal ci dëkk bu ñuy wooyee Makkatal Mukarrama ngir feeñ gu ca feeñ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nga xam ni lu mu laal daf koy wàll mbaax. Bu dee dëkk la, dana ko jox ngëneel ca kaw moroom ya. Bu dee nit la, dana ko jox ngëneel ca kaw nit ña. Bu dee ci bisit, dana ko jox ngëneel ci kaw bis ya. Ba ci seekal sax bi mu feeñ moo gën seekal bu dul moom. Moo wax moom rasulullahi ni: xayrul quruuni xarni, summa alladina yalunahum, summa alladina yalunahum. Seekal bi gën ci seekal yi mooy bi ma feeñ. Loolu yóbbaale na waroon a wax, bu ko waxul it xam nañu kon weer wi mu feeñ moo gën weer yi, waaye bis bi mu feeñ it moo gën bis yi, ndax seekal dafa yaatu lool. Kon nag ko ci tegale lu mat ñett di 300 at mu wàll la ay ngëneel mase bis bi mu feeñ. Kon bis boobu nan la nit di werante ak màggaayam ak réyam ginnaaw boo gëmee xayrul xuruuni ba noppi? Looloo dal weer wi moom it, mooy weer wi Yàlla sunu boroom woote woon te woo jàmbaar ju mag ja, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, laylatal israi wal mi'raj. Mu woo ko Ngir sant ko ab liggéey. Duñu ko mën a bañ a tuddeeb liggéey, ndax borom bis bi di Cheikh Mouhamadoul Fadil radiyallahu taala anhu wa nafaana bi, bu ko masaa di nettali xissa bi ba àggal, bu agsee ci julli day wax ni mooy liggéey bi. Daana ci def njàngale yu am solo, mën naa am ñu agsi ci. Mu woo ko nag, mu jege ko lool ba dara doxul digganteem ak moom, bu fekkee ni am na diggante. Mu jox ko liggéey bu rëy bii muy julli juróom, mu gën a màgg ci mbooleem jaamu Yàlla yi, mu nekk sax bopp ci biir jaamu Yàlla yi. Bu ngeen masaa déglu xutba bu mag bi nga xam ni moom la El Hadji Mouhamadul Fadil jëkk a bind ci màggalu ci jumaay Tuuba, di ngeen ca dégg muy misaal ni julli ak màggaayam ak tolluwaayam ci diine mi ngi mel ni bopp mel ci nit. Noonu la wàccuwaay boobu moom la julli am. Xutba boobu yaakaar naa déggeef na ko ay yoon yoon. Kon màggaayu loolu moo tax bi mu ko soxlaa joxe, yónniwu ko Jibril, yónniwu ko benn malaayika, waaye daf koo woo ba mu ñëw, mu mel ni bu doon nit la, da ko naan topp sil ba jige. Summa danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Jige lool lool, mu soog koo jox liggéey bi. Yàlla def ci yërmandeem ak mbaaxam ba tey ci màggaayu weer wi, 50 julleem yooya mu di ko wàcceel, di ko ko wàcceel ba mu doon juróom tey, te boo ko defee am yoolu 50 yooyee. Cheikh Mouhamadul Fadil bu ko daan nettali daana wax ni moona rawaatib yi sax de boo ko defee, julli naafile yiy war ci yow, boo ko defee ci bis bi ba mu àgg, da nga am sax par 50 julli yi. Daana ko limal boppam, ndax moom dafa nekkoon hakim. Hakim mooy lu Yàlla wax nga dégg ci lu baree bari. Mas nay nettali njàpp, am njàpp nga xam ne buñ koy def dañuy tàmbalee ci raxas suñuy loxo, galaxndiku, saraxndiku. Cheikh Mouhamad Fadil mboolem loolu yi nu def nag Yàlla boolewu ko ci woon. Waaye nee na kim ko yónni da di boroomu dégg, ba tax bi mu ko nee julli gii, liggéey bii ma lay sant, bala nga koo def na nga laab ci ndox mu set. Mu daal di xam ni ndox mu set mooy ndox moo xam ni xeeñul dara, amul kuréel genn gudul ketam. Ndox mu set noonu lay mel. Mu daal di ni kon balay def li ko Yàlla digal muy faghsilu wujuhakum, faaw ma raxas sama yoxo yii ba mu wóor ma ni dara luy saf ci ndox mi bokku ci. Bu ma noppee dinaa gàllaxndiku, lu ciy saf ma xam ko. Bu ma noppee ma saraxndiku ba lu ciy xeeñ ma xam ko. Ba loola jàllee rek mu def liggéey bi. Loolu borom xikma rek ko mën a génne ci biir jàpp. Jàng nañ ko téeméeri yoon, waaye mësunoo xam ne noonu la demee. Waaye nag Yàlla mooy ubbi dënn sol ca xam-xam bi duni taallum, donte kooko dënn ba yaatu woon na ba jëloon mboolem xam-xam yi. Kon nag bu ñu toogee fii ci kanamu soppe yeeg bokk yeeg taalibe yi, fas yéene waxtaane jëmm jooju nga xam ni bokk na ci màggaayu weer wii, feeñ gum ci feeñ, rawatina mu feeñ ca bis ba ñu woowoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni Yàlla da ko invité moom itam ci bis bi mu invité woon sangam boobule. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Ñu laaj nii nag, moom dafa doonoon koo xam ni misaal la woon ci diine. Bu ñu waxee diine moo di al axlaaq, jikko yi nga xam ni moom la nit war a jikko woo, loolu mooy diine. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, Yàlla damaa yónni ngir ma matal jikko yu tedd yi. Loolu lu muy tekki mooy jikko yu tedd yi Yàlla tasaare ci jaam yi, Kenn ku ci nekk lenn nga ca am te ba tax nga baax, waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo dajale yépp def ko. Nga xam ni kon moom mbooleem makaarim yi dajaloo na ci moom. Ku la rawati ca sëq boobee ñuy tuddee makaarimul axlaaq, ca la la raw. Lépp bu dee 10 la, lu waay jàngade jàngadi xam ni ka ca am 10 moo raw ñépp, waaye bu ca noppee ku am juróom-ñeent ba kere ngay dem ci benn, noonu la ñuy rawantee. Yonent bi nag ñëw matal yépp. Kon kii bi mu ñëwee ci dégg gi mu dégg diine ak dund gi mu doon dugg diine, nga xam ne dafa ñëw jamono rek di diine. Lu ko waral dafa ñëw ci jaww joo xam ni lenn lu dul diine fekk ko fi, kon mënta jaxasoo, dara mënta jaxasoo ci biiram. Ndax jëmm ju ñëw jaare ci ku tedd ku dol ni Mawlaana Sayxul Xadiimi radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi, muy koo xam ni Yàlla daf koo sottil mbaax, rafetal ko, jël diine, jël alquran sotti ko ci moom, mu nekk di ab magasin am, kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab, la jamu fiddatin wala jamu zahab. Mu mel noonu, ku mel noonu nag kon la fa jóge du mën a doon lu dul loo xam ne xayrun min adahabi wal fidda, ndaxte loolaa fa am. Kenn ku nekk la mu am loola la mën a joxe. Kon kii mu jóge dara lu dul lu baax mënu faa jógee. Kon dañ koo fàggul mbaax bu yàgg yàgg, mu teel caa jaar itam nag, teel koo nangu, teel koo bëgg. Mu mekkoon koo xam ni buñ doon melal jikkoom dañuy wax ni Cheikh Mouhamadul Fadil axlaaquhu kaana aaliman. Doy na sëkk ci jikko nitu Yàlla ñu tuddee la aalim, ndaxte aalim dëgg-dëgg rek waxuma koy faraatu ku mel ni man, déedéet, du aalim. Waaye aalim mooy koo xam ni boo fëggee dënn ba lépp nga cay fekk ci xam-xam. Da daan wax ni danoo jàng ba ni ar, ñu yar nu ba ni nër. Kon loolu li muy tekki mooy jeexal nga téere yi, ndax jàng ba ni ar, yar nañ la ba ni nër. Kon makaarimul axlaaq yi ñuy sol ci doomu aadama mat na ci yow. Kon kaana aaliman wa kaana zahidan. Jikko ji gën a rafet itam yore woon na ko, mooy dëddu àddina. Àddina wut ci ko bari lool, yomb ko lool, mu sànni ko ca àll bu faalewu ko. Ci moom rek nga doon gisee ku lépp yomb, te boo ko xoolee defee ni yorul dara. Léeg-léeg mu sol menn mbubu jamono bu yàgg lool. Yéen ñi ko dund yépp fekk ngeen ko. Yaakaar naa ni mbubum cawalee moomu mu daan jiit loolu weex, baraana boo xoolee ci minbar bi moom rek ngay fekk mu sol ko, ndax dafa amul yeneen mbubu. Néegu ñaxam bu gàtt boobu baraana boo ko siyaaree fa nga koy fekk ba fa gën a rafet baraag lay doon. Kon dëddu àddina mënta weesu am àddina sànni ko. Dafa am àddina ba noppi sànni ko. Nangu woon a jaxasoog ñi gën a néew doole, ña nga xam ne dañ leen di tudde ni wareesul leen a jige, ñooñu la Cheikh Mouhamadul Fadil gën a na ñime, ñooñu la gën a na jaxasool. Dafa am benn nettali bu yéeme boo xam ni Serigne Xaas Mbakke mu ngin ngi néew radiyallahu taala anhu, doonoon taalibe Cheikh Mouhamadul Fadil, nekk xaritam, nekkoon soppeem, moo ma ko nettali. Dafa am benn bi ñu toog ci këram ak góor gu ñu wooyee Bakar Gueye. Weeru koor la ñuy dog, fekk mu lakk lu gerte moom suñu xaas. Soxna si defar gerte gi, boxam ko ba mu set, mu rafet lool, mu deg ko ci place bu rafet andi. Mu ni ko waxuma la lii de. Mun ko ah du gerte nga waxoon? Mu ne ko waaw, waaye waxuma lakkin wu mel nii. Demal nga lakkal ma gaalu gerte. Yaakaar naa xale yi ci bari xamuñu gaalu gerte. Gaalu gerte mooy xottu leget gu dagg ba ñu war koo sànni, ñu di ci duy ab dóom bu tàng, di ci dugal gerte ba mu ñor, ñu di ko tànn ca biir dóom ba ak sa loxo. Mu ne ko lakkal ma lu mel noonu. Ba loola ñëwee, nun ña nga xam ne nun nag ay maa àddina la njëkk a ñëw ca la nu jëfandiku. Moom nag muy dugal loxoom ci dóom bi di génne moom suñu xaas. Mu nettali nag lu tax.
Mu ne sama xarit di sama soppe, lii la nu mujj tiim di ko jëfandikoo, muy Cheikh Mouhamadul Fadil. Xoolal nag boobu dimension fi mu toll, nga xam ni boo soxla woon bërigoy gerte yu ñu lakk boo xam ko def ci suukar rek lem sax mu ñëw, ngay jël gaalo gerte di ci dugal sa loxo muy takk. Nee na am na ndongo lu nu nekk lu fa nekk noo bokkoon gaal, tudd na sax ni Ndakaaru lu jóge, bu mu ra muy xolli ba loxoom fees, mu jox sëñ Fallu. Sëñ Fallu ni ko waa ji yéeyal, am naa juróom, maanaam li nga ko toje am naa ko ni yow, ndax dëddu mën naa weesu loolu. Loolu moo di az-zuhdu fil haqiqa. Waaye wa kaana mutawaadi'an, toroxlu wan lool, duggale na loolu, bàyyi àddina fële, te àddina nag am na ko ba mu doy, waaye mu ni ko nag dooma jige. Aqbalati dunya ilaya xablu, waajuram wa loolu la waxoon, nee na àddina daf maa ñëwal, yomb ma lool, ma won ko ginnaaw, ma won ko ginnaaw. Àddina mujj na ma daw ba bu ma ko doon wutit mu jafe ma. Xam nga ne ba mu toogee ba weeru koor ñëw, mu war a natt muurum koor, amul lu tolloog muurum koor, foofa àddina sori na fa lool. Waaye taxul mu sàkk ko de, taxul mu sàkku àddina. Kon sëriñ bi yar biñ ko yaroon, liñ ko defoon, jikko woon na ko. Kaana mutawaadi'an wa kaana muridan saadiqan. Jikko ji gën a tedd it moo ko dooroon, mooy murid tigi. Murid tigi, murid tigi mooy koo xam ne bëggul, du jañ dara, du xëcc dara, daa bàyyi boppam ak sëriñam. Te loolu nettali na ko ngeen dégg bisa ngi boo xam ni da doon nettali bi ko Sëriñ Touba wooyee mook Sëriñ Mouhamadou Moustapha, Sëriñ Massamba, Sëñ Modou Rokhaya Bousso ca Jolof, ni da leen di labiré, wan leen ni fii de li fi nekk ak ndoom du ko fi jële, comme génne na leen ci ñoom ñaar, ak njarbaat du ko fi génne, génne na ci sëñ ba Bousso, ak rakk itam du ko fi génne, mu génne sëñ Massamba. Lu fiy génne mooy nangoo doon ab taalibe. Loolu moo tax fa kaana muridan sadiqan bi maanal kalima. La ko waral mooy ba mu ca jógee mu wax ci kàddu ñooñu ñu woor, wax ak sëriñ bi: yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan ma qablu kaana murtaja, bi'tu bunawatiya bil irada lakum likay uxsa bi xarqi aada, min ba'di ma staraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni, faltaqbaluha yaa maraasu karama, laa siltumu bayna albaraya alama. Li dox sunu diggante yow sëriñ bi, yow mi fekk yu tëju yépp nga tëjul nu ko, yépp yomb tey, yow moomu laa ni li dox sunu diggante muy waajuru Cheikh Mouhamadou Fadil ak doomi Cheikh Ahmadou Bamba, jaay naa la ko jënde ko ak njureel. Dégg naa ko ci sama nopp muy di ko firi, mu ne ba ma ko defee itam bëggumaa doon taalibe buy seex, bëgguma ci seex dara, doon taalibe képp laa bëgg. Kon murid saadixa ngo xëccu ci dara, baraana ku def dara te da cey wut dara, moom nag da cee wutul dara. La murid bu jigéen ba waxoon Yàlla, soxna Rabiatul Adawiya radiyallahu anha, dafa waxoon borom bi ba muy déeyaaleeg moom ni ko: dama lay jaamu rek, waaye ragaluma safara, bëgguma ci aljanna, dama bëgg ëllëg bu rasulullahi di puukarewoo xeetam wi, ma bokk ci jigéen ñi tax mu am ndam loolu. Ndax yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, moo wax ni inni ukaasirun bikumul umama, ëllëg damay puukarewoo sama xeet wii ci kaw xeet yi ci des. Moo tax Sëriñ Tuubaa bokk na ci ña koy may ndam loolu: baahabiya allahu alkiraama alqurra wa bi baqaiya nabiya sarra. Loolu la jàmbaar di wut. Jàmbaar day fexe ba ka mu supporté jéeg bu mu dem daan fa. Kon Cheikh Mouhamadul Fadil dafa jëri Sëriñ Tuubaa, wan ko ni ko yoway sëriñ bi, ma doon taalibe boo xam ni lu ñuy séentu ci taalibe soxlawuma ko, nekk sa taalibe rek moo ma neex, liggéey Yàlla képp moo ma neex. Ndax loolu la def? Naam, loolu la def.
Nettali na benn bis, nee na maag sama mag ju baax ji Cheikh Mouhamadul Moustapha, lépp lu nit di am ci sëriñ bi dañ koo war a am nu itam, ndax lu ñuy defal sëriñ bi defal nañ ko ko. Ñay tagg sëriñ bi ci xasiidu yu rafet def nañ ko nu itam, ña koy bindali kaamil dem nañ ko comme ñoom, bindal nañ ko ay kaamil yu dul jeex. Sasoo woon na at mu nekk bu mbay mi ñor bu koy jébbal sëriñ bi dana ànd ak kaamil bi mu bind ci biir mbay bi. Kon kooku day bu sëriñ bi woo ña ko doon bindal kaamil ya kenn du ko fa jiitu. Kon liggéeyal na ko foofa. Waaye bokk na ci ñi nga xam ni dafa bëggoon ku sëriñ bi bëgg. Sëriñ bi daa bëggoon nit Yàlla yépp, moom it mu bëgg nit Yàlla yépp. Xam ngeen ni sax nii ngeen di dundee wane na ko ci kër gii ngay fekk turi nit Yàlla yépp, Cheikh Ahmadou Rafaay, Cheikh Ahmadul Badawi, ñoom ñépp Yàlla dogal ñoo xam ne nii xanaa ñi jàng rek ñoo xam ñooñu ñooy ñan. Waaye moom ndekete gëstoom ak bëggam sànni na bëtam fépp Sëriñ Tuubaa masa xool rek il faut mu def ko liggéeyam. Loolu moo ko yóbbu ci loolu. Leen Cheikh Mouhamadou Fadil Murid Sadiq gi mu doon wax ci liggéey yi ma lim fi yépp wane na ko. Waaye dem naa dema dem ba jox na Sëriñ Tuubaa addiya, addiya joo xam ni mbindeef musu ko koo jox. Daanu wuma de, li may wax day leer. Mbindeef musu ta jox sëñ bi addiya ju toll noonu. Mooy jan addiya? Ndax dafa ëppan nit ñi alal? Déedéet. Ndax daf koo jox jur gu bari? Déedéet. Ndax daf koo jox alal ju bari? Déedéet. Ñun ñi ñëpp li nuy kër kër yi di ko jéem a jaamu Yàlla ak di ko joxe addiya ak di ko liggéeyal ku baax, lenn képp leen ci jublu, tuyaaba du jeex. Cheikh Mamadou Fadil nag moo jaamu Yàlla fa ko Yàlla bëggee, wàññi ko ni addiya def naa ko addiya Sëriñ Tuubaa. Nee na keroog bi mu jàkkaarloo Kaaba gi, te Kaaba googu boroom xam-xam yi nee ñu boo jàkkaarloo moom loo ñaan Yàlla may la ko. Nee na ba ma nee jàkk Kaaba googule ba def li ñu ma digal, la ma njëkk a def mooy jàng fa alquran, wàcce ko ba mu àgg, jox ko addiya Sëriñ Tuubaa. Bi ma ñëwee Madinatul Munawwara ci soppeeb sëriñ bi, ci laa nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fa min Tuuba bi taybata xad nazalna nasuuru sayyida sahmal humama fa man saara alxabiba wa saaxibayhi fala baxsan yaxaafu wala malama. Nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga yonent bi nee na ku ma nuyu ma fay la. Nee na mu jàng fa alquran ba mu àgg ni jox naa ko Serigne Touba. Kon liñ doon wut muy tuyaaba moom lay jël moom di joxaat Serigne Touba. Te nun ñëpp bu nuy kër kër yi dañuy bëgg rek sunu téere bi yiw Yàlla feesal ko ci aw yiw. Loolu nag la joxe woon adiye moom. Kon kooku nekkoon na muridan sadiqan bi maanal kalima. Feeñal na loolu itam bëgg gu mu bëgg Serigne Touba, bëgg itam njabootu Serigne Touba. Moo xam rakk nga, moo xam jarbaat nga, moo xam mbokk nga, mu mën a doon, bëgg na la ba wone mbëggeel ga ba ñépp xam ni bëgg na la. Ataytu ila al mi'ta'i fi daari il mu'ti li yuskiya shakwa al ghabdi minniya bil basti. Loolu la waxoon ak maam Thierno Ibra Faty. Keroog ba fi sëriñ Maam Mor Jaara jógee, mu ni wafaatu say nu mu tuutati, nu mu ko waxee ti woon ca marsiyam ba. Waaw, hiya dunya. Dafa àgg ci Cheikh Mouhamadou Diarra, wafaatu Cheikh Ahmada Diarra amrun hasimun min mulimaati duhuri. Ku màgg ngi nii, koo xam ne nii wallahi jamono dana yëg ak demam. Kere bi mu tabaxee jàkka jooju ci Mbakke Bawal ak takkusaan nii, mu julli ba ubbi ko ba àggal, rajo Dakar laa ko doon déggee, muy wax ne li tax ma tabax jàkka ji mooy kii ma ko tabaxal mooy sama sëriñ, ndax moo ma jàngal tawhiid, moo ma firil alquran, ñaari xam-xam yi sëriñ Tuubaa ni ñoo gën ci xam-xam. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadiisi qaalahu daymaani. Nee na moo ma ko defal. Te ku ñu jàngal nag war ngaa dem àllarba. Te moom it gis naa ni li mu gën a bëgg ci àddina mooy julli, moo tax duma ko mën a demale àllarba lenn lu dul bégal ko ci julli. Ndax ku ne xam na ni Maam Mor Jaara mooy ouvrage bi dàq julli ci àddina bi. Amoon nam nawleem ab xaritam buñ daan wooyee sëñ Daaru Asan Njaay, noonu la meloon ci julli.
Ñoom ñaar ñooñu, sëñ Basiiru Mbàkke nee na radiyallahu taala anhum, kenn ku ci ne 100 rakk nga daan julli guddi gu nekk ak nañu magee woon. Ba benn bis dañoo soppante woon di siyaarante. Maam Mor Jaara yónnee ci sëñ Daaru Asan ni ko dama laa gëj a gis, tey nga sama xarit lool, gëj naa laa gis lool. Mu bind ko bataaxel ni ko li tax ñëwatuma de, damaa am gan, te am gan di ko fa bàyyi gan a jiwaat duy tekki, ma bëgg rek ñu baal ma, waaye bu gan ji delloo rek. Ndekete dagg na ci bijaaw bi dugal ci biir leetar bi ni ko gan ci sax mi ngi ci biir leetar bi, mooy damaa am gan gu ñuy wax bijaaw, dama ko bëgg a gunge ba kere mu fiy jógee. Xoola ñii fa ñu nekkoon, loolu mooy Serigne Touba ak waa këram. Ñooñu kon dafa toppan ñooñu, bëgg leen lool, di leen liggéeyal, di leen yónnee ay addiya, te Serigne Bamba kepp tax. Kon nekkoon na muridan sadiqan bi maanal kalima. Kon Cheikh Mouhamadul Fadil bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, liggéeyal ko liggéey bu rëy, dem Makka, nee na wuutu ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba moo waxoon ni yaminu rabbi la masaarul mujtaba ahabbu li mil mil i ardi dahaba. Waat naa ci Yàlla ni dem tiim rasulullahi moo ma gënal àddina bu fees dell ci wurus, ma joxe ko ci yoon Yàlla, moo ma ko gënal. Kon àddina li muy bari bari ak li ciy yëngutu, Sëriñ Tuubaa nee ne tiim rasulullahi moo ma ko gënal, di sama xarit, di sama soppe. Cheikh Mouhamadul Fadil ni nag kon dinaa ko ci wuutu ba délégation bu rëy boobu ñu defoon, ànd ak Cheikh Mouhamad Serigne Mbacké Bousso ak waa këram, ànd ak maam Cheikh Anta ak waa këram. Nee na loolu lan ko def, def nañ ko wàcce farata de, waaye def nañ ko ngir bëgg a dabu bëggug Serigne Touba. Kon ñoom ay murid saadiq la ñu woon. Kon du ma guddal, damay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala rek jitaay bi nu fekkewaat ko at yu bare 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 bare, te Kazu Rajab jii di ñëw ci njiitul Serigne Abou Mouhamad wa Abul Baraka, yàgg ko teewe lool, nun ñëpp nu di ko teewe, di bég lool ci njaboot yi, ndax bis bu ma gën a neex ni bisub Cheikh Mouhamadou Fadil amul. Yàllaa ma nattoo njabootu Serigne Fallou Mbacké ñépp di samay xarit, ngir lan? Càllale gi ñu donn ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Fadil ci ak woyaf ak dëddu àddina ak bëgg doomu aadama yi. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal ñoom itam te fay leen. Njaboot gi nga xam ne ñooy njaboot gu ndaw gi tuddee seen bopp ay sët, di taxawu liggéey yii te di ci feeñal xam-xam bu leer nañ. At mu nekk ñuy génne ay journal yoo xam ne seeni xasiida, seeni maqaal ñoo cay nekk. Wallahi bari na ci yoo xam ne bu Cheikh Mouhamadou Fadil tiimoon loola, mbégte ma dana raw foofa. La ma benn borom xam-xam waxoon boo xam ne sax du taalibe, dafa liir benn diiwaan boo xam ni Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko dajale, diiwaanu waa Sénégal, te xasiida yi ca jiitu muy bu Sëñ Fallu Mbacké, xasiida Sëriñ Mouhamadou Moustapha, xasiida Sëriñ Mbacké Bousso ak i doomam. Muy liir bu Sëñ Mbacké Bousso ba àggal, teg ca bu Sëñ Modou Bousso bu Sëñ Mbacké Bousso, teg ca bu Sëñ Moulay Bousso bu Sëñ Mbacké Bousso, teg ca bu Sëriñ Assane Bousso. Waa ji ni ma waaw, ndax ñii doon def xasiida yi booba Sëñ Mbacké Bousso mi ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ni ñett ñii li ma leer mooy ni kooko gën a gudd fan ci àddina. Man bu ma amoon ñetti doom yu wax nii damay daan dee ci bis bi rek, damay bég ba faatu, ndax lu mel noonu nit di ko def, loolu lu yéeme la. Lépp ñu di ko def ngir liggéeyal Serigne Touba. Kon Serigne Touba mooy ki bari le. Bu ma koy tënk damay wax ni mooy ki bari le, mooy ki nga xam ne ni lépp lu nit tiitaroo am na ko ba mu doy. Bu dee xam-xam la, moo jiitu ñëpp insha allahu taala, te gis naa ni kanam la jëm, ndax barki démb ngeen di ubbi ab université amagul ci Sénégal. Kon loolu li muy tekki mooy noo raw gaa yi, waaye insha allahu dañuy continuer di raw gaa yi. Yal na leen Yàlla gën a jàppale te dëgëral leen, te xam ni ay jàmbaar lañu. Jàmbaar boobu nag fii mu ne li ci feeñ ci ay dakaatire ci biir famille bi, feeñ ko ci ay licence ci biir famille bi, feeñ ko ci ay borom mooy xam-xam ay ñu jeex ñu jàng ci majaalis baraw ñëpp. Wallahi loolu lu jara bégee la, lu jara xéewlu la. Yal nañ ci Yàlla jox xéewal boobu de. Noo ngi gërëm ñëpp, di nuyu nag sëriñ bi nga xam ne mooy taaral jitaay bi, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen te yàgg sàmm leen, sàmm njaboot bi. Noo ngi nuyu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala Wa barakaatuhu. Damay jégalu na ci soj bi rek, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.